Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Am na oto bu ñuul bu ñëw, ku ci nekk Balla Gaye wala kan.
Oto bi mi ngi nii, ñu ne nañ Balla Gaye ci nekk.
Am na oto bu
Naa Balla Gaye sûrement mooy war a ñëw.
Wala kan.
Balla Gaye soo moytuwul mooy war a ñëw.
Ey.
Oto bi nag xamaguñu ku ci nekk, mais dafa mel ni Balla Gaye la. Oto bi ku koy dawal niroon naag Balla Gaye de.
Ah.
Oto bi ku koy dawal niroon naag Balla Gaye de.
Niroo naag Balla Gaye.
Waaw, oto bi ku koy dawal niroon naag Balla Gaye de, mooma Balla Gaye la.
Balla Gaye.
Arrivé de Balla Gaye numéro 2 moo nekk nii ci oto bi. Balla Gaye moo nekk nii ci oto bi, moo koy dawal moom. Oto bu muy dawal sans plaque.
Balla Gaye nekk ci oto bi.
Balla Gaye moo nekk nii ci biir oto bi.
Balla Gaye nekk ci oto bi.
Gis nga gars yi niñ taxawee, Balla Gaye mooy waaj a génn nii. Arrivé de Balla Gaye numéro 2 chez sa mère. Ah.
Tapote leen, Balla Gaye ngi ci oto bi.
Balla Gaye moo nekk nii ci oto bi.
Ana waa Guédiawaye, Balla Gaye ñëw na.
Balla Gaye moo nekk nii ci oto bi. Mooma.
Eh, Balla Gaye ñëw na.
Mooma. Moo nekk nii ci oto bi. Balla Gaye numéro 2 moo nekk nii. Arrivé de Balla Gaye, mu def jàllaabe. Balla Gaye def jàllaabe. Xale yaa ngi yooxoo, xale yaa ngi yooxoo, xale yaa ngi yooxoo, xale yaa ngi yooxoo. Mooy lamb. Balla Gaye, Balla Gaye moo dugg léegi.
Balla Gaye ngi noonu di dugg ci kër gi.
Xale yaa ngi yooxoo. Ah, lamb ji dafa mel ni moo ngi doog a neex de. Balla Gaye moo dugg si noonu. Balla Gaye moo dugg si noonu.
Grand, boo taxawee fii du baax.
Balla Gaye moo nekk noonu. Ah, Lirou Diane génn na. Dafa mel ni Balla Gaye léegi mu génnee def sarax. Balla Gaye moo ñëw léegi, ñëpp gis nañ ko, moo wàcc nuyu supporters yi, nuyu fan tamit. Dëgg la, mbokk ndey kay jur. Ma ne ko mbokk ndey kay jur.
Balla Gaye indi ñi ngi koy joxe. E boy, génn leen, génn leen.
Mbokk ndey kay jur. Balla Gaye gis nañ ko mu sol jàllaabe bu bula.
Lirou Diane ñëwaat na.
Lirou Diane ngi def dernier réglage ba tey. Lirou tey dafa mel ni moo nekk ci sarax bi.
Waa Lirou woo ta yor sarax. Balla Gaye de ñëw na.
Lirou moo ne.
Sarax yaa ngi noonu, Balla Gaye de ñëw na. Balla Gaye de ñëw na. Balla Gaye de ñëw na. Lirou Diane a ngi noonu di joxe sarax yi. Lirou Diane a ngi noonu di joxe sarax yi.
Nii laa koy téye. Grand, baal ma de, maa ngi jégal de.
Garaaw. Balla Gaye mooy def.
Banaana boy, banaana. Banaana dañuy jiital banaana.
Balla Gaye numéro 2 moo nekk di def sarax noonu.
Même boy.
Balla Gaye numéro 2 yaayam a ngi ne le, gis ngeen ko noonu.
Balla Gaye sël, Balla Gaye sël. Dama jëli ma xoolal sa balaas.
Eh boy, def leen ndànk waay, lu def nii. Balla Gaye numéro 2 mooy sarax noonu, xale yaa nekk nii rang, gis ngeen ko. Balla Gaye numéro 2 moo nekk di def sarax yi. Boy, toogal, eh toogal boy. Balla Gaye numéro 2, gis ngeen ko.
Damay tëb de, man damay jàll. Man kay dénk ma bala. Yow yaa war a gaaw booy, yow yaa war a tëb booy.
Gis ngeen ko noonu, moo nekk di def sarax yi. Balla Gaye moo nekk di def sarax yi noonu. Gis ngeen ko noonu. Gis ngeen ko noonu ba tey ni Balla Gaye ngi sarax. Ba tey ni Balla Gaye ngi sarax. Waaw. Ah, waaw, foofu bàjji la.
Da ngay wiir nga dem fee ci pere.
Xool, damay jël rek dem, lii rek laa soxla, sarax bi rek.
Dañuy tere ko filmer.
Sarax bi rek. Non, Galemet laa bëgg a dugg quoi. Maa ngi koy woo mais téléphone day sonné. Ahmed bii nii mooy gars yi fi ñu nekk. Waaw.
Waaw, yéegal boo yegg noonu ci kaw.
Ñoo ngi ci kaw. Waaw, ama dem côté boobu. Omar laa bëgg a sàcc. Waaw si, waaw. Mooy gars yi dañuy bañ ko filmer.
Gara gara, duñu jël sarax, duñu xam li ñuy def.
Ñëwee ndax dañ ne woon combat bi du ñu ko caaxaane, ndax moo ubbi buntu làmb Balla Gaye foofu la Sa Thiès toll. Kon c'est normal que Sa Thiès ak ay jegeñaaleem comporté woon.
Tey daal tegtal yi tout blanc la. Boo xoolee ñu ngi sax ay beeg suukar yi ñu mel, ndax boo xoolee ñu la taxaw en image, ñu ngi ci ay carte bu ñu yor wala feuille bu ñu yor di xool tegtal yeeg sax mujj yi. Lamb ji tey dafa mel ni lamb capital la, wax nga ko léegi-léegi, ndax Sa Thiès bëri na leen bëri combat bu ne, mais bëri roi des arènes dafa neex ndax c'est la fête.
Xam nga lu tax tout blanc jàmm la paix, ndax combat bi moo toll noonu. Modou Lo kenn xam na, kenn ku nekk xam na ne parcelle bi bu liggéey parcelle bi Lirou Diane a ngi ñëw, jëlal Lirou Diane Le monument de Guédiawaye bi génn.
Lirou ngi ñëw. Lirou ngi noonu di joxe mburu mi.
Lirou Diane a ngi noonu di joxe mburu mi.
Par kilo lay joxe mburu mi ko ci diwal sama bañu ma ko may.
Lirou Diane a ngi noonu di joxe ay mburu. Ay waay Lirou Diane ñëw na.
Waaw, mën a nekk de may ba ay jigéen daal lañ daa mel na leen tegtal.
Ay Lirou Diane ñëw na.
Ah, may ba waatu mburu maa ngi de.
Lirou Diane a ngi sarxe ay mburu. Lirou Diane a ngi sarxe ay mburu. Lirou Diane a ngi sarxe ay mburu.
Ñu ngi saraxe de, ñu ngi saraxe mburu ma ndeysaan, ñu ngi joxe mburu ma.
Lirou Diane, Lirou Diane a ngi sarxe mburu mi.
Maa ba gisuma ko waaye xel ba sama moo ca ne.
Lirou Diane a ngi sarxe mburu mi.
Boo gisuma ko waaye xel ba sokola ca ne.
Lirou Diane a ngi sarxe mburu mi.
Xale yi xëccoo nañ mburu ma. Ana séeréer ya,
Lirou Diane a ngi sarxe mburu mi.
séeréer yi nekk.
Tey Lirou Diane,
Ana séeréer yi waaye lii ngoog di magum làmb ndeysaan, muy ko xam làmb.
Lirou Diane a ngi sarxe mburu mi. Waaw.
Di tegtal ndeysaan. Ñu ngi ci dernier réglage yi ndax ñu ngi joxe am na beneen mbuus bu zone bu nekk na le en image ma ak benn carton ginnaaw mburu yeeg ak suukar beeg suukar bi ñu koy joxe.
Hey, Lirou Diane a ngi noonu, Lirou Diane a ngi noonu,
Daa mel ne nag maa ngi doon wax sànq dëgg la parce que ñu ngi ci tegtal sarax yi.
Lirou Diane a ngi noonu. Non, Lirou tey non fooy wut lamb ji.
Fii néeg la.
Non, lamb ji duñ ko fowee.
Aha,
Lamb ji duñu ko fowee.
maa ngi ba li nga doon wax sànq daa mel ni ñu commencé mooy tegtal yeeg sarax yeeg yi mel ñu koy commencé gis loo bëgg a wax. Aha,
Lamb ji duñu ko fowee. Lirou Diane loolu la xam.
jërëjëf maa ngi ba wax na lu am solo, nañu def fulla def ci fayda nga xam ne moo wax, waaye laata na message bu am solo ki nga xam ne mooy Salif Sakho, yaakaar ne wax bi mu lay dégg.
Lirou Diane du fowee lamb ji.
Maa ngi ba dafa mel ni nga doon wax sànq mooy commencé am mooy tegtal yi ay sarax laay commencé gis mbiskit soowa ngo Yàlla boo ci def caagiri.
Lirou ñëwaat na lu mu yor. Soow la yor. Lirou yor na soow. Lirou ñëwaat na.
Xam nga njoor li, njoor li kii xam na njoor li, est-ce que xam nga njoor li, xam nga njoor li, xam nga njoor li?
Lirou ñëwaat na, soow la yor.
Liiru ñëwaat na, soow la yor. Liiru Jaan ñëwaat na, soow la yor.
Ndeysaan, maa ngi yaa ngi am solo, maa ngi ko tegtal.
Liiru Jaan ñëwaat na, soow la yor. Laa ilaaha illallaah, Liiru Jaan ñëwaat na, soow la yor. Liiru Jaan ñëwaat na, soow la yor. Liiru Jaan ñëwaat na, soow la yor. Ana zone bleue bi waa Guédiawaye? Yéen tey tal ngeen añ, du ngeen toog combat bi. Gisuma zone bleue bi. Heure zone bleue bi anam waa Guédiawaye? Ah waaw, Ana zone bleue bi?
Ñu ngi dugal ay xale bàyyi ba.
Maa la wax ni ana zone bleue bi. Ah, tey tal ngeen añ.
Xale yoo xam ne Am ñoo xam ne ñamagul xorom.
Liiru Jaan a ngi noonu sarax, ñu ngi jël xale yi di yóbbu. Sarax bi pour xale yi la, ñu ngi jël xale yi di yóbbu.
Xale yi ñëwul xorom.
Ñu ngi woo xale yi, ñu ngi woo xale yi, ñu ngi woo xale yi, tey jii làmb, ñu ngi woo xale yi, xale yaa ngay dem. Sarax bi pour xale la.
Xale leen jox ko ci mbuus ko noonu.
Ñu ngi woo xale yi.
En image xale yi.
Waaw, boo demul lekk.
Waaw, zone bleue bi.
Wax lépp.
Foo jëm?
Lamb gën a neex, c'est le doyen qui parle.
Demal.
Ndax Lamb mu doon sa dong sarax rek moo koy génne.
Dem leen. Ñu ngi woo xale yi, ñu ngi woo xale yi, ñu ngi woo xale yi.
Maay ba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mën a jëlaat ci ñi nga xam ne ñooy sol mbubu Sa Thiès yi.
Oh, ndeysaan.
Ndax nekk lu am solo.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi muy wax ci commencement.
Allahu akbar, xale yaa ngi noonu ñu taxawal. Waa zone bleue bi laa bëgg di gis de.
Waaw, kay taxaw.
Seen Parcelles ba fii gis ngeen sànq Parcelles laa jóge. Bu ngeen demee ci YouTube MDTV da ngeen gis vidéo bi ma dugal kër Modou Lo, waaye tey la ma gis Parcelles.
Gaaw ah.
Tey la ma gis Parcelles.
Dégg naa dëgg. Mais AR lettre bu gàtt la de, waaye ku ko doon xalaat defal lu la sax. Aha.
Laa ilaaha illallah, Liiru Jaan, tey Liiru Jaan, Liiru ngi làmb nag.
Booy sa ñu baal génn tuuti rek. Def na analyse bu am solo sànq, waaye nag baal ñu tuuti ñu mën a parce que mooy superviseur. Boo ko dajee moo ñu jox Laahi.
Kii bi ko kii bi day tax. Liiru Jaan mi ngi noonu yaakaar naa.
Ay dégg jooy, waaye xam ne tey nag am na ndimbal ci dëkk bi. Tey lay mari si bëri. Lépp ci banaa bi la. Tey daal
Liiru Jaan mi ngi noonu.
Lépp lu weex.
Liiru Jaan mi ngi noonu.
Kon ci kanam tuuti leen xam.
Mbokk yi, ni leen ko waxee, ñu ngi en direct, yéen a ngi en direct sur MDTV YouTube, yéen a ngi en direct sur TikTok
Ñu ngi ñëw ci kanam borom baax.
Ñu ngi fii buntu kër Sa Thiès Salif Sakho.
Gars yi pareegul fii.
Ay yaakaar naa ñu leen ko waxee, Liiru Jaan a ngi noonu di ñëw, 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 Liiru Jaan a ngi noonu di ñëw.
Joxaat na ko beneen.
Cey Liiru Jaan, Liiru Jaan a ngi noonu mi ngi saraxe. Liiru Jaan a ngi noonu mi ngi saraxe.
Amuñu dëkk golf ñu may déglu may leen
Liiru Jaan a ngi noonu mi ngi saraxe. Liiru Jaan tey moo yor sarax yi.
Macha Allah.
Laa ilaha illallah, Liiru Jaan tey moo yor sarax yi. Liiru Jaan tey moo yor sarax yi.
Tey nag xol yi rafet, xol yi weex, lépp blanc.
Liiru Jaan tey moo yor sarax yi. Yaakaar naa ñu ngi ci buntu kër Sa Thiès léegi tey mu génn war a jëm arène nationale. Combat bii di combat capital, combat bii di combat royal, ni leen ko waxee. Sa Thiès musul bëre combat bu mel nii, yaakaar naa mbokk yi. Waaw, Sa Thiès musul bëre combat bu mel nii mbokk yi.
Tegtal bi nga xam ne moom la ñu yor.
Gisoo ñu ngi nii yor
En image benn feuille boo xam ne moom la ñu yor.
Liiru Jaan ngi yor benn papier blanc, ñu ngi yor mbuus bu ñuul, ñu ngi ñëwaat di sarxe.
Am na mbuus bu mu génnewaat. Lan la war a jox?
Tey saraxi Liiru Jaan a ko yor, lii du ay poti meew. Liiru Jaan tey moo yor sarax yi. Ay pom la, Ay pom la. Lirou Diane tey moo yor sarax yi. Tey boo bëggee jël sarax, Lirou Diane tey moo yor sarax yi. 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 Ndeysaan, Lirou Diane tey moo yor sarax yi. Lirou Diane tey moo yor sarax yi. Ndeysaan, Lirou Diane tey moo yor sarax yi. Lirou Diane tey moo yor sarax yi. Sarax yi xale yu jigéen ñi lañ koy jox, xale yu jigéen ñi ndaw yi. Ndeysaan, Lirou Diane mu ngi sarxe pom yi. Ay pomme rouge la. Mu ne xale yu ndaw yi jigéen ñi la koy jox, ay pomme rouge la. Lirou Diane tey moo yor sarax yi mbokk yi. La ilaha illallah. En direct buntu kër Sa Thiès, combat Sa Thiès Modou Lo tey combat capital la, combat royal la tey, waa Guédiawaye duñ ko fowe. Combat royal la tey, Guédiawaye duñ ko fowe. Combat royal la tey, waa Guédiawaye duñ ko fowe. Lirou Diane
Laa ilaaha
Arrière génnal. Cëy Lirou Diane. Guédiawaye ñu ngi def koppati bu weex, kaala bu weex. Guédiawaye ñu ngi def koppati bu weex, kaala bu weex. Guédiawaye ñu ngi def koppati bu weex, kaala bu weex. Guédiawaye ñu ngi def koppati bu weex, kaala bu weex. Guédiawaye ñu ngi def koppati bu weex, kaala bu weex lañu def. Tey tout blanc la. Tey tout blanc la.
Lirou Diane moo nekk noonu, gis nañ ko noonu. Lirou Diane moo taxaw ni di def dernier réglage yi ci côté mystique, mooy def yenn sarax yi. Lirou Diane moo nekk nii. Tey làmb ji nag gis nañ dafa ala daw me trop. Waaw, ñoom ñëpp tout blanc lañ def. Waa kër Sa Thiès yëpp tey tout blanc la leen tegal, ñoom ñëpp moom lañ def, jël ay kaala yu weex ak ay koppati, moom lañ teg seen bopp bi. Gis nga Lirou Diane noonu moo nekk nii, gis nañ ko noonu, moo nekk nii. Lirou Diane mooy def sarax yi. Gis nga taxaw na, am na xale bu mu ci taamu, moom lay woo noonu pour mu sarax ko ko, moom lañ nekk di xaar noonu. Lirou Diane ak noonu.
Mi ngi noonu, nee na xale yu jigéen ndaw yi lay Dugal xale yu ndaw yi.
Lirou Diane ak noonu. Gis nga ko ba tey nii moo nekk ci sarax, ba tey nii moo nekk ci wàllum sarax Lirou Diane.
Lirou Diane ngi noonu di ñëw.
Ba tey moo nekk ci wàllum sarax, moo ngi nii di ñëw.
Lirou Diane ngi noonu.
Gis ngeen ko, Lirou Diane moo nekk ci dernier réglage bi nii ci wàllum sarax bi.
Noonu moo yor sarax bi tey.
Moo nekk noonu Lirou Diane, gis nga ko tey mu def plastique. Ñëpp xamee nañ ko nag magu Géejawaay la. Combat Balla Gaye ak Sa Thiès, ñëpp xam nañ noonu la ci sonne. Ma ne ko ñëpp xam nañ noonu la ci sonne. Gis nañ ko noonu, gis nga ko, Lirou Diane a ngi wax téléphone.
Ñëw na dem, ñëwaat dem.
Lirou Diane a ngi wax téléphone.
Xale yu ndaw yaa ngi noonu, xale yu
Lirou Diane jox nañ ko téléphone ba pare.
Xam naa ko, sama doom la.
Xale yu ndaw yaa ngi noonu, xale yu ndaw yi lañuy jox pom yi.
Yaa ngi
Xale yu ndaw yaa ngi noonu, xale yu ndaw yi lañuy jox pom yi.
Gis nga Dernier réglage de Lirou Diane di nekk nii. Gis nga ko, moo ngi wax téléphone. Lirou Diane a ngi wax téléphone boobu ba tey. Lirou kan lay waxal téléphone? Lirou ngi noonu. Lirou Diane a ngi wax téléphone, moo ngi wax téléphone di saraxe. Lirou Diane a ngi wax téléphone di saraxe. Lamb la nag, lamb ak tegtal. Mu ne ko lamb ak tegtal.
Xale yu ndaw yaa ngi noonu, xale yu jigéen ndaw yi lañuy jox pom yi.
Mu ne ko lamb ak tegtal ñoo ànd. Gis nga am na benn oto, Am na benn oto buy ñëw.
Yaa ngi noonu, oto bu ñuul. Oto bu ñuul bi ñëw na. Oto bu ñuul bi ñëw na.
Dafa mel ni Sa Thiès lu ko dese pour mu départ bëreetul.
Yee, oto bu ñuul bi ñëw na.
Mel ni Sa Thiès lu ko départ
Oto bu ñuul bi ñëw na.
C'est le maire Maïba. Oto bu ñuul surtout nee na ndax bi bi la nee na ndax dañoo defoon nga xam neex.
Oto bu ñuul bi ñëw na.
Mooy wax.
Oto baa ngi noonu taxaw, amul plaque, amul dara.
Oto bu ñuul bi ñëw na.
Oto bi Maïba.
Oto bi ñëw na.
Oto baa ngi noonu ñëw na.
Oto bu ñuul bi ñëw bu gaare ku ci nekk Balla Gaye wala kan.
Vitre teinté la.
Tey.
Kenn xamul kan moo ci nekk.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.